Pastef, règlement intérieur beeg yëpp, doo dégg yenn kàddoom. Ku xam boppam la, parce que dafa am lu nekk ci moom loo xamante ni boo jàngee ilmu nafs, muy psychologie, da koy bunge. Diomaye nàmpul wolof, day feeñ ci ay kàddoom. Te ku mel noonu, boo amee li nga ñàkk a nàmp, da ngay éviter wax ca wala nga bind ca, problème génn ci. Loolu kooku mooy Diomaye. Ay waxoon naag moom démb lii nangam nangam, c'est pas vrai, du dëgg, parce que ki ngay waxal du génn weddi la. Maa la ko wax, Diomaye da nga xalaat ni Diomaye dana wàcc bassesse ba wàcc ci terrain boobu di tontonte? Non, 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 tollul foofu, parce que ki Yàlla ne ñépp jàpp yëkkati ko ca kaw, buy tontu xoromdom bi nekk ci suuf, mais Yàlla bàyyi ko fa, dégager ay responsabilités ci moom. Diomaye, niveau bi mu nekk, buñ ko doon wax ne ko yaa wax ni Sénégal yépp seen yaay ay dëmm lañu, Diomaye du mos a wàcc ba en bassesse laa wax bay tontonteeg loolu. Kooku nag mooy li mu waxoon rek, junj na lépp keroog bi mu jotee génn. Xuloo xuloo, Bachir, ñaara koy def.
Oui, loolu la waxoon.
Mais mooy la am.
Kenn day xontu.
Xam nga xuloo fu mu soqi ko? Ci ñiy root ci robinet mbedd. Yaa puus sama paan bi, maa la war, maa la fi njëkk. Bi ma xëyee fajar ñëw naa teg xeer, sama doom laa yebaloon mu rangal ma, maa la war a njëkk a duy. Déedéet, yow siwo nga am, man paan laa am. Góor du dugg ci ay détails. Jàmbatkat Yàlla du ko jox pouvoir. Wax naa la ko fii, gëmuloo ma, wala boo gëm nga ma noppi. Wax naa la ko, répété waat naa ko. Billahi laa lay giñal, wallahi wa taalaay, da ngay tërërëri dem ba ca kaw ñu ne rës, benn buum rek la ñuy xëcc nga wàcc. Pastef ni mu toll ca jamono ñu naan diw la, diw la, diw la, diw la, ba tey Yàlla dem seppi kenn ku discret, ku yaru, ku dul wax, ñëw na ko yow yaay président de la République.
Imam, kuñ joxoñ aussi.
Ah.
Kuñ joxoñ.
Ba tey.
Kuñ joxoñ.
Ba tey yow yaa commentaire noonu, man commentaire wu ma noonu. Nit ku nekk nag, yow en tant que journaliste, yow mënoo maa wax ba ma gëm ni dañ koo joxoñ. Man mënuma laa wax ni ba nga gëm ni dogalu Yàlla la.
D'accord.
Dëgg la wala déet?
Oui.
Waa léegi bàyyi maag man ni sama dogalu Yàlla la. Te beneen bi ci des, dogalu Yàlla la bu Sénégalais yi appui.
Nangul naa la.
54 % la de. 54 % ñoo ko fal. Kenn gis nga joxoñ, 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 xam nga yooyu c'est des mots yoo xamante ni da ngay préparer maayinu doomu aadama yi pour wan ni kii maa ko yilif, mais yilifu ko.
Yilifu.
Te mosu ko yilif, du ci xam-xam, du ci jikko, du ci xam-xam, du ci jikko.
Mais imam, bëgg naa taxawaat ci limogeage ba ñu ciy génn. En fait, logique politique voudrait que un président de la République boo xam ni yaa jiite 18 millions de Sénégalais, responsabilité bi lu rëy la, da nga ko war a gàddu, da nga ko war a gàddoo. Mais tey jii bu Ousmane Sonko taxawee mu ni ñu jëmm jii de bi may dàq damaa woo ni ma génnal ci askan wi, nga ni leen dañoo waxtaan ba trouver sur un commun accord pour ma dem. Loolu, est-ce que gisoo tey président boo xam ni daf doon daw responsabilité wala lu ni mel?
Ah, ba waxuñu la fi nii balaa ñu naan pay jaar nañ pétrole Sénégal yëpp.
Déggoon nañ ko.
De amul, déggoon nañ ko, waxoon nañ ko, wax na ko. Balaa ñu naan paix jaay nañ Sénégal konteel benn. Waxuñu la fi ne la danañu mujj di maye ay di nappi ay jën ba koy maye. Man de jën yi may jënd pour ndawaloo ko par weer, lu mu gàtt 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 pour weer danaa ci def 50 000 wala 75 000 su ma bëggee lekk jën yu moo xamante ni jën yu mag la. Waxuñu la fi ne tubaab bi danañ mujj di immigré di ñëw fii, la ñu doon wuti la émigré yi di wuti bitim réew, tubaab yi ñëw di ko fi wuti. Waxuñu la ni gis nañ fi compte boo xamante ne am na 1000 milliards. Waxuñu la ni dem naa place sàngam. Waxoon ni demuma, mosuma xam place boobu, mosuma fa xam, mosuma fa dem, mosuma seq ak ñooñu dara. Nga toog 5 secondes, 30 minutes ne mos naa fa dem. Waaye léegi kooku mu wax la ne la tey ji damaa waxtaan ak Jomaay, lii nga gëm ko.
Doy la.
Ah, fu mu lay doyee? Fan la lay doyee? Dama laa tegal juróom benn wala juróom ñaar yoo xamante ni Dañ ko da xoolal, du lu ma créé man. Dama nettali te yow yaa gën a xam ni loolu am na fi. Balaa ñu naan jaay nañ pétrole bi, te tey mu ne ma ngay négocier ji pétrole bi. Compte bu am 1000 milliards tudd nañ ko fi, amul. Ah, ak leneen ak leneen ak leneen yoo xamante ni su ma ko doon lim fii danaa toog 90 jours yi te la may lim du jeex. Waa kooku di la wax yooyu muy wadd ba mel na xobu garab yu màggat. Waa nga toog mu ne la dem naa wéet ak Jomaay, mu wax ma lii, ma wax ko lii, te Jomaay du mos a génn ba nekk ak moom, wàcce boppam ba tolloog moom, di demanteeg moom ci yooyu. Mais bu la neexee nga gëm lim la wax. Man nag ki may gëm mooy ki nga xamante ne xaj na lee sax wax na ma juróomi wax, benn wax bi rëcc di ñàkk a nekk dëgg te mu ñàkk ko tey, waaye juróomi wax yëpp nekk foofu. Nga wëlbati ko ñëw tey jii na ma way gisante na ak moom, muy jokkul maajoor, mu ne ma fii nga war a teg, fii la nangam nangam, ma génn di ko gëm. Mais kon man doonatuma nit. Non, doonatuma nit. Te lii nag du mbir mi soriwul 2021, avant 2021 fi la ñu fekk.
Dëgg la.
L'époque de Macky Sall fi la ñu fekk. Moo ni ma lii, ma ne ko naawa nangam nangam dugg na fii. Koo xamante ni àdduna yépp xuloo nga ak ñoom, boo jàkkaarloo woon ak Yàlla sax critiquer ko, xuloo ak moom. Man loo may wax lu ma lay gëm.
Kon loolu de indi ni protocole bi aussi gëmoo ko, ndax président nee na on n'a jamais eu un protocole boo xam ne ci leen accord.
Xam nga xam nga tey jii boo toogee yow nga nekk ci kaso ñu yilif la.
Moom nee na
Déglu ma rek, déglu ma rek, maa xam naa fi nga jëm. Bachir, yow nga nekk ci nga nekk puni, nu ñu koy tuddee, ci kaso ñu yilif la.
Prisonnier.
Nga nekk prisonnier. Jomaay nekk prisonnier. Ngeen am ay garde pénitentiaire. Xel du jariñ lu dul xalaat. Yow nga taxaw ni ci biir kaso bi laa taxaw ni indil leen ma ko.
Sama nekk.
Indil leen ma ko sama néeg. Yaay kan? Bachir, dee leen xalaat. Prisonnier nga yow. Boo ne woon sax tey, ah man kat bi loolu amee sàkk woon naa pour ma gisee ak moom. Sàkk woon naa ko ci kaw pour ma gisee ak moom, ñu may ma ma gisee ak moom. Waaye yow nga nekk prisonnier, Diomaye nekk prisonnier, ñu boole leen ak ñu leen di garder, nga taxaw ni man maa ni nañ ma ko indil sama néeg. Mais wax yooyu man ba léegi dama koy teg fi may teg wax yee rek, ay mille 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 contre 1000 milliards, teg fa may teg wax yee rek, ay balaa nga naan rek pétrole bi jaay nañ ko, indi leen ma ko sama néeg. Kan moo la koy indi sa néeg? Lu tax mu la koy indil? Ñan la? Waxal, garde pénitentiaire la wala boog Macky Sall mi la yebaloon ay missionnaire ñu ñëw di négocier ji, ña ñëw nga naan indil leen ma ko sama néeg, wala kan? Waaye toog toog rek, waaye biñ ma ko waxee dama ne ko indil leen ma ko sama néeg. Bi mu ñëwee sama néeg booba day yaakaar naa ni, mais quand même c'est enfantin. Ah oui, Bachir.